A des chances à battre Amaneex.
Jàpp nga ne am na lu mën
Mais si, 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 pourquoi pas? Il est le plus jeune. Ma jigéen. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man ci sport de combat, dama ci gëm jeunesse man, parce que li sport di laaj lépp ci ndaw lay daje. Mooy doole, mooy physique, mooy courage, mooy cardio. Lu mën a doon ci ndaw la xaj. Te Amaneex, il est de la même génération que les Modou Lo, c'est génération 2007 2008 boobu ci la bokk quoi, ba 2009. Talfa mais tey boo xoolee diggante 2009 ak léegi, peut-être que 2009 bu fekkoon judd na it, xale bu tuut lay doon. Beneen bi ci des mooy gis naa ko mu développé doole.
Waaw, physique bi moom.
Il a un très bon physique, ah wax dëgg Yàlla. Yonent bi démb góor a soog fekk na ma ma taxaw fi ma taxaw, mu ne ma billaahi barke alxuraan. Fii laa la ko waxee. Talfa lay daan Amaneex. Ne ma làmb musuma la ci waatal. Mais barki Seydina Muhammad, barki alxuraan, Talfa day daan Amaneex. Amaneex nag nee na ko je suis le requin. Effectivement, il est le requin.
Que il est le gamer.
Waaw, mais kii, il est le requin. Au moins que Amaneex bañ a surexcité wu comme li ma gis dem.
Il était surexcité.
Waaye il était un peu surexcité. Il faut que mu jël le gosse avec la tête. Bu mu jàpp ni que benn xale bu yambar lay dajal, boo xam ne xale bii muy dajal, xale bi dafa bëgg. Le gosse dafa bëgg dem quoi en fait. Face à la détermination du boy ak l'expérience de Amaneex, peut-être que la détermination du boy peut Ouais.
Peut tout changer. Alors Fama, dis-moi, yow jàpp nga ni Talfa am na bëre bu mën a jommal Amaneex?
Damay tontu père si li mu njëkk a wax noonu. Daf ne Talfa bu daan ñëw si face à face day indi calme, parce que ñi mu doon bëree ay moroomam lañ. Mais nii nii tey lan moo tax mu ñëw indaale xadar boobu? Parce que dañ ko naan kii ngay bëreel mag la, yow yaay xale, yaa war a yor ambiance. Man je pense que loolu lañ ko wax. Moo tax mu defee noonu. Mais jàpp ma ni Talfa am na sens nag pour daan Amaneex, mais jàpp ma ni am na xam-xam bi. Parce que Caatu Daouda Fall gis nañ ko fi ni mu bëree ak ki nga xamante ni moo di Amaneex. Caatu Daouda Fall, Talfa ëpp ko doole ñaari yoon, ëpp ko expérience. Kon jàpp ma ni Talfa am na xam-xam bu mën a daan Amaneex.
Kon selon yow, Talfa ak yeneen booy yëpp benn lañu.
Benn lañu.
Maanaam je veux dire da nga bëgg a wax moom amul benn différence kon ak ñeneen.
Non, amul différence. Amul, ëpp leen expérience. Te gisuma xam-xam boo xamante ni Talfa am na ko pour mën a, parce que gisuma mën bëre.
Donc à l'avance kon yow, selon yow, Amaneex daan na Talfa ba pare.
Non, maaj bu ma dugal.
Loolu nga wax kay, loolu nga bëgg a wax. Nee na Amaneex daan na Talfa.
Amaneex daan Talfa bu
Waxul loolu de, dafa ne moom gisul bëre bi Talfa yor bu mën a daan
Amaneex.
Waaw, xam nga du ma weddi Fama. Xëj na buñ ko dee, xëj na du ñu ko jël au mot. Je sais li mu bëgg a wax.
Waaw, que moo ak yeneen booy yëpp ils sont pareils.
Mooy Seetaan nañu Talfa, effectivement il ne dispose pas assez d'arguments pour battre Amaneex. Ça c'est vrai par rapport à l'expérience d'Amaneex, par rapport à la rapidité d'Amaneex. Mais moytul ma xale bu bëgg.
Moytul ma, moytul la xale bu bëgg.
Waaw.
Caatu Daouda Fall, Talfa la ko gënoon bëgg.
Waaye pour man Talfa moo gën a bëgg. Xam nga li tax? Fi Talfa jëlee Amaneex moo baax.
Ci naka?
Mooy dafa fekk Amaneex daan ay moromam ba pare.
Ba pare, maanaam dafa nekk ci zone de confort am.
Il veut relever un défi.
Te Amaneex dans sa tête tous les enfants ils sont pareils.
Amaneex dans sa tête Jàpp na ni que boo yëpp a yem.
Boole boole moo leen Oui, je comprends.
Jërëjëf ma ji, tu comprends très bien. Mooy Amaneex moo tax ma ne la il faut que Amaneex jël ce combat là avec la tête. Mooy bu mu jàpp ni que.
Man excuse-moi, parfois damay ne dafa mel ni li ma gisoon ci digganteem ak Bakary, dafa mel même chose moo nekk di xew.
Ah, ma jigéen, félicitations.
Ah, je sais pas rek, loolu laa ci comprendre.
Loolu laa gis.
Même chose moo nekk di xew.
Mooy j'ai vu, maa ngi ragal mu aborder Talfa comme ni mu abordé woon Bakary Sakho. Mooy il avait cru que ni que Bakary Sakho amul benn matériel bu ko mën daal.
C'était fini quoi.
Non, c'est bëri la. Amaneex dafa gaaw, dafay mbër mu mën a surprendre. Amaneex du prévoir, Amaneex day surprendre.
Mais père, dinaa la dagg foofu. Da nga ne Amaneex dafa jàppoon ni Bakary Sakho amul benn bëri bu ko mën a daan.
Mais si.
Mais Bakary Sakho mbër la, du mbër?
Si.
Non, Bakary Sakho day bëri foofu mu nekk.
Mais Bakary Sakho sportif la.
Mais du mbër.
Mais daan na
pourquoi du
Talfa mbër la, Amaneex dina jàpp, dina jaawale Talfa.
Mais lan moo tax nga ne Bakary du mbër?
Loolu mooy daf ko sous-estimé.
Non.
Non.
Mais attends.
Amaneex dafa sous-estimé.
Bakary bëreeg Amaneex.
Boxe lay def Bakary.
Bakary bëreeg Amaneex ba daan ko ci boxe la ko daane wala ci bëre?
Ci bëri la ko daane.
Waaw, mais Ah, mais loolu waa léegi nag loolu mooy danger bi.
Ama Neex jàppul woon loolu.
Non, d'accord, ca xalaat Bakary du la attaqué sama waay la.
Attaqué.
Non, Korkoya kalmal, Bakary du la attaqué ah. Parce que xam na ne que ah, jaru ragaju. Jaru ragaju Korkoya.
Jaaro bi sax mi ngi wadd.
Korkoya.
Attaqué tax na ba sama jaaro bi.
Waaw, non, kalmal yow tamit. Muy ragaju nii tamit yow ma jigéen du noo réglé Korkoya bi ah.
Waaw, mën naa wax dafa yore rajo moom ci yow dëgg yàlla.
Man damaa tiit sax.
Waddal na sama jaaro bi sax for ko.
Waaw, après nga for ko. Bakary sax wala du mbër.
Non, parce que jàpp ma ni.
Bakary Bakary de wóolu naa ko.
am na
Am na.
Du mbër new ma du mbër de, mais Bakary Sakho.
Waaw.
Ci boxe lañ ko xamee. Ama Neex mënul jaawale Bakary Sakho mi nga xam ne ci boxe lañ ko xamee ñëw di ko boole Talfa. Ama Neex mën na jàpp ni moo mën Bakary. Parce que Bakary boxe la.
Léegi baal ma, léegi problème bi mooy loolu mën na nekk piège, mën na nekk piège, tout comme nu mu jàppee ni kële daf koy warax mu jeex. Mën na nekk même chose.
Gabriel Agboto a fait un très bon commentaire.
Ah.
Mu ne Bakary Sakho dafa feeñal lu bari ci Amaneex.
Bakary lan la feeñal ci Ama Neex?
Nan la ko daanee?
Ku may tegal ko bi suuf xaw ma sax. Bakary da ko daal mu daanu si
Zé xanaa te Korkeya bi wayu ndëpp kii la yow tamit. Ah, Korkeya bi kon yaa ngi koy bàyyi xel.
Dégg, arrêtez s'il vous plaît.
Korkeya sa wayu ndëpp la. Li ma gëm ba gëm ko mooy Talfa mën na daan Amaneex.
Am na mille sens daan Ama Neex, mais Talfa xam-xam bu war a daan Ama Neex la Talfa amul.
Talfa mën na daan
Bu indee xam-xam bi da nga mën a ko daan, mais xam-xam bi man laa gisul ci Talfa.
Ma ji la science élevée.
Ok, comme tu veux.
Ah, bu ngeen bëggee ñu baaral baar leen de. Waaw sëñ Bour, ñun ñu laal ci commentaire yi tuuti ah.
Waaw, parce que kii ñun buñ ko toppee cyber de café lañ jëm.
Ma xool kan la ñuy wax. Talfa dafa mbapat, bokkul ak boy yooyu.
Le gamer.
Waaw.
Talfa Dafa mbapat, dafa gën a mbapat Thiatou Daouda Fall, dafa gën a mbapat Ñam Baal.
Ah, kii nee na Talfa a toutes ses chances et même mille chances de battre Amaneex. Gabriel moo wax loolu.
Bañ a lokk loolu waaye d'accord ci.
Mais jàpp ma ni Talfa am na xam-xam bi.
Top Gueye nee na Talfa na def attention si Amaneex.
Waaw.
Talfa la faral mais daa war a tey si combat bi. Bon, Amaneex mi ngi jëm mag de. Mag daar kon doo ko wax. Mi ngi jëm mag, donc defe naa daf lay rejoindre ni ki jeunesse bi moom dafa mel ni jeunesse bi la jox La jox favori.
favori.
Mais jeunesse bi nga jox favori.
Mais si.
Talfa a toutes ses chances.
Non, mais bokkul, déggoo ma ni la faama Ama Neex Talfa daf ko seetaan mu dërëj ay moromam. Est-ce que Talfa war na mën a commettre les mêmes erreurs que ay Ñaabu Ndaw ak ay Caat Daouda Fall ak ay Bébé Diène ak ay concert ay nangam nangam? Pour man non, c'est là un très bon coaching. Xam nga Talfa bu ko Pokola daan rek gars yi bëgg ko àtte. C'est un très bon leader. C'est nga diggante Talfa ak kii, ay waay dimbali ma. De Njaay non du Njaay Tin laa le lutteur de Guédiawaye laa punkal mi. Ay waay dimbali leen ma waay, booy mën a bëre bi waay kii attends, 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 attends. Du Njaay Tin, du Njaay Tin, Njaay Tin moo ma yóbbaale. Mbay Tin. Fatma Fama boo demee demal nga seetaan combat Talfa def ci bëre lu amul fen fen fen. Combat baa ngi nii, xoolal ba tey kenn doylu ci. Keroog dañuy bëre ba sax ñëpp ñu taxaw. Billaahi wal kitaab. Te mbaytin bi super lourd la, bagarreur la, xeexkat la. Talfa dafa bëre ak moom, xeex ak moom ba ñu ba xool bañ di leen takk di yóbbu.
Sànq da nga ne Talfa xeexam bërim dafa lan waxu ko.
Waaw, d'accord naa.
Jeex na, pare naa ci.
D'accord naa. Face à l'invisibilité la ñuy wax.
L'invisibilité.
Da Ama Neex. Bëre bi bara Talfa di bëre daf ko la améliorer.
Daf ko war a améliorer.
Pour dire vrai.
Gabriel nee na Fama est une xaw ma.
100% lébu.
100% lébu, il faut la.
Lébu la.
Non.
Ah, est une lébu à 100%.
Man damay wax sama xalaat.
Lébu la.
Damay wax sama xalaat.
Kii nee na Doomu Xaadim Njaay bi xanaa xamul Talfa. Waaw, émission bi macha Allah, waaw mooy loolu. Donc sëñ Bour, ñoom ñaar finalement kan moo gém moromam ci face to face bi?
Je pense bien que Nico Talfa a fait une très bonne entrée ci.
Face to face yi mu waroon dajeeg Amaneex, parce que l'attitude d'Amaneex moom ñëpp xamoon, man xamoon naa ne.
Waaw, ni day ñëw rek tàngal.
Waaw, kiri kiri dafa rakkaaju, loolu moom lu ma leer la. Mais bon, le boy muñ na, muñ na, muñ na, muñ na ba finalement après.
Il a explosé.
Voilà, xam nga mu def ay répliques yu ama am solo. Mais na xam ne Amaneex mbër mu muus lay dajeel. Amaneex yi muy wax nii yëpp gëmu ci dara.
Gëmu ci dara de.
Déedéet.
Day war.
Bëgg na changer objectif boy bi. Booy bi la muy fokk ni moo koy daan ak na ko Amaneex daanee tey, bu ko doon daan ni lay demee, c'est ça diamétralement opposé.
Ah oui.
Maanaam man la Amaneex day mbër moom du prévoir, day surprendre.
Day surprendre, c'est important. Soxna si.
Pare naa ci li ma doon wax, wax naa ko ba pare.
Waaw.
Pas de souci, pas de débat.
Selon yow, bataille psychologique, ñoom ñaar kan moo ko gagné?
Bataille psychologique, selon ñu man 50-50 laa jël.
50-50.
Parce que Talfa yëngal na, Amaneex tamit.
Ama tamit Bàyyi ko mu sedd.
bàyyi ko.
Ok, ayca, tàgguwaaleel benn yoon am Fama.
Di leen joxaat dig daje mercredi prochain, incha Allah, ci wax ji. Maaj Fama buur père duma ko may dara à chaque fois. Côté bu mu nekkee rek ma nekk ba ca des, incha Allah.
Un vrai, un vrai.
Ayca, sëñ bu.
Bu leen ma wax nag 100 % lébu, non, je ne marche pas comme ça.
Tu es la fille de Jaaxal Muus, loolu amul problème ah. Donc je remercie toute l'équipe technique ah.
Ouais.
Ma tu as porté une très belle chemise.
C'est vrai, merci beaucoup.
Moom tey da nga def lu fashion. Jil nga jàmm ji tey. Def sa chemise Ah.
Elle est trop stylée, macha Allah. Elle est trop
Ouais, yéen
Ouais, sa musóor.
Sa
Ah.
Dama
Korko yaa tu as fait une ensemble liquette.
Macha Allah.
Liquette blanc.
Ouais.
Ah, vraiment def ñetti coppati ci kanam.
Feeling bi la à chaque fois je.
Moo tax démb pëndal nga tëse Fatma gis nga bi nga génne. Ñëpp la doon xool.
Père, ñu am na ku ne ma.